Jaaraama képp ku dem Xelkom liggéeyi fa bis ngir am nga dam ku liggéeyal sëñ bi yaa ngi ci lu wóor. Kii ngeen liggéeyal de daa am nag lu kenn amul ci sëñ bu mag bile, loolaay ndam lu wér lu ma wóor. Sëriñ bi nangu.
Comme donc di suñu ci télé Daaru Salaam bi ci Daara Husnul Maab, ba tey ñu jàkkaarloog sunu waajur wi di Baye Cheikh Dia, ngeen xam ne moom mooy, mën nañ ne mooy bàyyi waa dal bi yëpp.
Seen taxawaay bii ngeen ci def, wax dëgg Yàlla sant nañ leen ci, ndax yéen ñëpp am ngeen ci yitte, am ngeen ci fitna, taxaw ngeen ci, soññ ngeen ci seen morom ba ni mu war a doxe lépp doxe na ni.
Kon nag lu ñu jàppoon benn war nañ koo gën a jàpp fukk, te xam ne lépp képp koo xamante ne si nekk dañuy gëm-gëm bi ñu war a am mooy Xelkom képp ku fi taxaw rek ñun ñoo ko war a dundal, ñoo ko war a jox lu mu lekk, ñoo ko war a jox lu mu naan, ñoo ko war a jox ay oto, ñoo ko war a jox fu mu dëkk, ñoo ko war a jox fu mu fanaan. Kon loolu.
Cheikh waxoon rek li Serigne Touba dottil Serigne Saliou ci xéewal xajul ci liggéey bi. Kon nag ñi ngi ñaan xéewal yooyu sa borom jotaluñu ci barkeb Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké.
Jërëjëf Serigne Fall ko fi ñu yàgg koo teewe. Wax dëgg Yàlla, yëg-yëg bi ñu ci am moom dafa mel ne comme rek ba ñu nekkee daara ja, ñu ne amee yëg-yëg ci sëriñ bi, nañ ko daa amee noonu lañ ko daa amee ba tey. Moo tax lépp loo xam ne sëriñ bi dañu koo sant rek, jàpp na ne Xelcom moo jiitu. Moo tax lépp luñ mën a am ak bépp programme bu ñu mën a am, Xelcom daal mooy suñ premier programme. Dogal na tamit li nga bëgg rek yaa ko xam ci sa xol, Yàlla may la ko ci kàttan ak man-manam. Bu nu fi jógee rek lépp saawaan baawaan. Man daal loolu laa day ñaan.
Loolu nag mooy dañ cee gis suñ bopp, gis suñ njariñ loo xam ne wax dëgg Yàlla jamono ju nekk ñu koy ñu mën cee teg bët. Bu dul dara rek delloo njukkal Serigne Saliou rek dafa jar lu ëpp loolu sax, ndax barab bu Yàlla dogalee nga nekk fa, yaroo fa, def fay at ngir nga mën a dëggal ne barab booba am na lu mu def ci yow, mooy da nga koy bañ a fàtte.
Di gërëm ñëpp, di ci ñaan sun borom Yàlla nanu may ay pas-pas yu gën a yokk te may ñu ay xéewal yu yaatu ba Yàlla buñ sàkku ci kenn lenn.
At mu jot day ñaan suñu borom rek mu gën ñoo may kàttan ak wér bu ñu mën a ñëw mën a liggéeyal Sëñ Saliou.
Waaye ñun baase bañ ko baase bari na, yàgg na, waaye taxul ñu farankulaay, dañoo ñëw nekk ci magasin bi, nekk ci waañ.
Nañ xam ne ñun daal Xelcom dong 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 lañ am. Télé bi nag yàlla na ko suñu borom gën a jëmale kanam bu baax a baax, yàlla na bokk ci télé yu mag a mag a mag a mag a mag ci barke Serigne Saliou.
Seen site bi suñ borom yokk yóbbu ko fu sore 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 sore, fu kawe seen jot daal, barkeb Serigne Saliou.
Ndax koo xam ne ba muy nekk mag mbëggeelam lépp da ko defoon ci xale yi, kon ñun xale yi buñ ko bëggee delloo njukkal dañu jël suñu mbëggeel def ko ci sëñ bi, suñu xol daal jox nañ ko sëñ bi.
Di gërëm it Cheikh Saliou mi tax ñu mën a am tawfeex gii muy tool yi nga xamante ni.
Koo jeex ndax ak yokk dong la, waaye du kenn du fi wàññi ko. Loo duy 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 mën ngaa gën a gën a gën a duy.
Ku jóg di seeti Seexi Saalihu mbër ma weesu fi sëñ Seex Mbàkke foo jëm xaw ma.
Am na solo lool sëñ Seex Tuubaa lii moom am na solo lool, jërë ngeen jëf.
Ci Xelcom bi waa CKC moom ku ne war na leen a bàyyi xel, ndax li ñuy def ci Xelcom yi niiwaan na ko fi daan def, ndaxte mboolem Xelcom gi ko nit ñi dee gis ñooma, bu nit ñi xam ci Xelcom gi fu mu toll ñooma, bu nit ñi xam date bi ak bis ba ni départ ci waa CKC ci yoon koy xamee. Kon télé la, rajo la boo xam, télé la boo xam ne ñoo leen di ñaanal suñu borom defal leen xéewal, defal leen ak yokkute. Ku ne nag war na leen a jàppale te xam ne ay ndaw lañ yoo xamante ni dañoo fonk seen liggéey, fonk nañ seen liggéey te gëm nañ seen liggéey ñoom waa CKC ci njiital Serigne Cheikh Touba, Serigne Sambalo ak Serigne Modou Mbaye ak Serigne Ousmane ak Serigne Sidi Diag mii di jax ak yéen.
Xam ne daal liggéey bi daal kenn ku ne xam ne liggéey bi sa liggéey bopp la. Képp ku ko def sa liggéey rek xam ne liggéey bi sa liggéey rek, képp ku fi ñëw rek koo xam ne ab soppe Serigne Saliou la da lay jàppale.
Fi nekk nii boo dee xool ñoo gënoon a ndaw ci daara ji, ñoom ñu taxawal lii, kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm, di ñaan suñu borom tëbb leen kattan ba li ngeen bëgg ci sëriñ bi ngeen defe ko ak seen sago.
Barke Serigne Saliou, rafetlu nañ taxawaay bi ñun ñëpp, di leen ñaanal, te itam ma bëgg yéen dong itam ngeen ñaanal la ma leen suñu borom defal leen jàmm xéwal.
Daa sagoo fii ci àddina.
Lim ñu daan sagoo fii ci
nga xam ne ab dongaam rek lay waaje.
Nee na nga xam ne ab dongaam rek lay waaje.
Yàlla na nu dimbali ba.
Yàlla nañu dimbali ba.
Bu ëllëgee buy wane ab liggéeyam.
Bu ëllëgee buy wane ab liggéeyam.
Ñu sagal ko fa nun.
Nee na ñu sagal ko fa ñun.
Sag boo xam ne.
Sag boo xam ne.
Dana ci siggi.
Nee na dana ci siggi.
Bala ñoo gis ab liggéeyam moom.
Bala ñoo gis ab liggéeyam.
Yàlla na ko Yàlla defal. Sunu borom ñu ngi lay yalwaan lool. Yàlla na ko sarax. Barkeb Sëñ Tuubaa. Barkeb Seex Saaliw. Na xéewal yi bari, jàmm ji bari.
Amiin si barke Sëñ Tuubaa.
Amiin. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala.
Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Saliou yàgg fi. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Saliou yàgg fi. Yàlla buur ñoo ngi ñaan Sëriñ Saliou yàgg fi.
Ak seen groupe Khelcom communication.
Groupe Khelcom Communication.